Wa sirruhu te sekreem ba axfaahu nëbb na ko xan jamihil kawni walis mboolem mbindeef. Leer wi ko Yàlla may, Yàlla rek xam na mu toll, moom mi ko ko may. Sekreem dëgg-dëgg itam Yàlla da ko làq mbindeef yi ba xamuñu ko. Manil murabbi, ana kan mooy aji tarbiya bi maa ci la nga xam ne rabba yare woon na ar rasul yonante bi bihi ci moom. Salla Yàlla dool tedd nga alayhi ci moom allasi Yàlla mi nga xam ne naajaahu déyaali naag moom min fawqu ca kaw siwal xadiimi ndare sëriñ bii di alxadim allazi ki nga xam ne tam mat mat na wiraasatuhoo ak doon yonante bi xataa xalaa ba kawe naalaahu yaari dàllam ya fawqa haamil xalqi ci kaw kaa ngi boppi mbindeef yi. Koo gis muy tërbiya nit ñi ne leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan tërbiya, ku koy def ku may Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla ku may mu doon yonante bi ba doon ko, dara jaam féete kaw mboolem mbindeefi Yàlla yi. Moo tax mu ne ay dàllam tegu ca kaw kaa ngi boppi mbindeef yi, mooy rek noonu leen féetee kaw. Waafaa dikkal na albilaada dëkk yi, wa diinullahi te mbir moom diine Yàlla ji daarisatun aj ràpp la rusoomu xaa seeni jeexiit, wan tafat te fay adwaahu ay leeram bil jëxli ci réer ga adwaa uhoo la woon. Wal xaqu te fekk dëgg baydu anooqin nenub tan la, wal hudaa te fekk jub asarun jeexit la mi baadi xëy nin ci gannaaw jëmm. Wa tiflun te ab xale la xaaba bopp fàddu na madkaahu ab wéerukaayam. Nee na bi sëñ bi feeñ ci àdduna di taxaw taxawaayam bi daa fekk diine ji ràpp lool ba neexut a xamati ay jeexitam sax. Leer moom fay gamaj ndax réer gu ëpp gi, dëgg jafee gis lool mel nenub tan. Wax tan fa muy nen moom nee nañ day sori njobaxtan doj yi ba daanaka bu bëggee wax lu jafe dañ koy misaal nenub tan. Bi mu ñëw daa fekk jub mel ne bu doon jëmm dem na ba da ngay topp tànk yee naa fii la awoon fii la awoon ba xam na nga ko gisam ndéet. Ba tey mën nga ne jub dafa mel ne gone goo xam ne rek ka ko daan nàmpal daa dem gisatu ko. Wa sunnatul Mustafa te sunnas ka ñu tànn salla Yàlla ndol tedd nga al ilaahu buur bi lëxoo ñeel ko max jooret lu ñu tong la xajra man kem tong ka nga xam ne fil xabri nekk na ci bàmmeel ba duniyaahu addunaam ja. Bi ñu ñëw daa fekk sunna ci boppam jàmb ko wan ko gannaaw mel ne ku ñu suul ba dëdd bàyyi ko fa mel moom rek, noonu la sunna meloon. Fa jaddada te mu yeesal addiina diina ja, faltaaxat te melxati maalimuhu ay màndargaam, wa saddada te mu jubal alhadiya jub ga, famtaasat te ràññiku te jeqiku ràññiku xafaayaahu way nëbboom. Naka ñëw daal di yeesal diine ba nga mën koo xàmmee bu baax a baax, boo ci bëggee aw moom diine xam ne lii mooy diine. Mu daal di yeesal njub bala ci làqoon lépp fés yomba xàmmee. Wa axyat te dundal na talxatuhoo xarkanamam ba as sunnata sunna sa albayda say aji weex, xataa taqarra ba sedd liqaa fi nax ji ñeel aji xañtu yoon wa xaynaahu ñaari bëtam ña. Naka mu ne tay feeñ ci àdduna rek daal dundalaat sunna ba nga xamee ne ku doon xañtu yoonu sunna sa xol sedd na. Bët bu sedd buñ ko waxee xol bu sedd lañ ci jublu. Fastaw jaba te mu yeyoo ak shukra cant ga min naa ci nun wa rida ak ngërëm la abadan faw. Ba li fi nekk min ilaahi sama tukkee ci buurub asamaan albaar yi ki aji bind baraayaahu mbindeefam yi. Mais moo tax sëñ bi yeyoo na ñun ñëpp nu maase di ko sant, yeyoo na ñun ñëpp nu maase ci di ko ngërëm, yeyoo na ñun ñëpp nu maase ci di ko gërëm, ndax Yàlla sax moo ko njëkk gërëm.
Tallaahi giñ naa ci Yàlla, maali ilaahil xarshi dédd ñeel booru aras min shabahin kenn ku koy nuru. Wa maali cheikhiya dédd ñeel sama sëriñ bi fil ashyaax yi ci biir sëriñ si ashbaahun way niru. Ni Yàlla ñàkke moroom nga xam ne kenn dong la, boo waññee benn doo ca teg beneen, ne sëñ bi noonu la mel ci sëriñ si, boo ko tuddee doo mën a gis koo cay teg mu ñaareel ko yem ak moom. Yaa cheikh yow sëriñ bi, jaasaaka yal na doole fayanteeg yow xannaa walis nu su maxan umamil muxtaari topp walis xeeti kañu tànn. Xayral lazi ngën ji la nga xam ne jaasaahu faye na ko dansi boroom laabiire ga. Te ne sëriñ bi Yàlla rek la mën a fay ni nga nu taxawoo ak ni nga taxawoo mboolem xeetu yonante bi, Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay yal na la ci fay pay ga gën ci pay. Wa zaada te Yàlla na yokk fadlaka sa ngëneel saydan ak yokk goo xam ne lantiha déet ab yemu laxoo di ko ñeel, xataa taxoo sa ba nga làq ëllësi la nga xam ne taxawaa da nga ko sopp wa tardaahu te nga koy gërëm. Yal na la Yàlla doole dolli doole dolli seen ngëneel dolli boo xam du am yemukaay ba lépp loolu bëgg nga am ko ba am lu ko ëpp. Walasta te déet yow taxawaa ngay sopp siwaa mardaati xaaliqinaa lu dul ngërëmal sunu aji bind ji. Ajal waaw wa inna lëfi te naka la nga xam ne ya baaxu dana ko bañ te baaxu danga ko bañ. Te moo ko wóor na ma ne la Yàlla bëgg rek nga bëgg, lam bañ rek nga bañ, ngërëmam dong rek nga bëgg. Kon Yàlla na ko Yàlla defal te dolli koo dolli. Ardaaka yal na la gërëm loo rabbi sama boroom bi ridwaanin ci ngërëm bila xadadin ci lu ab lim bi man ci darajey ka nga xam ne loxoo ñeel na ko alxiisu tedd nga la indallaahi fa Yàlla wal jaah ak daraja ja. Muhammadun te mooy Muhammad xayru xalqillaahi mi ngën ji mbindéefi Yàlla yi, xumdatuhum tey seen kenu tey seen kilifa, xabibu rabbil wara kay soppeeb buurub mbindeef yi, noo maahu tey xéewalam, ruux maahu tey yërmandeem. Ne ko yal na la Yàlla dollee gërëm gërëm lu rëy rëy lu amul yemuwaay ci darajey ki nga xam ne moom la Yàlla tànn mu gënal ko ci mbindeef yi, mu ëpp daraja ñépp fa Yàlla boroomam, kooku nag mooy Muhammad. Yaa rabbi yow sama boroom, salli Yàlla nga dolli tedd nga, wa sallim te Yàlla nga dolli woolu kulla azminatin ci yépp jamono, alayhi ci moom wal aali ak ñoñ ña wal ashaabi ak saxaaba ya, Yàlla yow Yàlla. Wahab te Yàlla na nga may li naazimi haada nazmi ñeel aji way yu la way matlabaxoo càkkutéefam, wa safi te nga sellal Yàlla yow Yàlla, yaa raxmaan yow yërëmekat bi, xuqbaahu mujjam ga. Suñ boroom Yàlla nga dolli teraanga ak jàmm saa yu ne yonante bi nga xam ne moo gën ci yonante yi ak mboolem ay mbokkam ak ci saxaabaam, te ci way xasida gi nga may ko càkkutéefam, may ko mujj rafet gu sell sell. Wala hoo aydan ruuxi sama roogi fidaa u sinimaarin njotug ab jant la, mataali xuxoo boo xam ne ay fenkukaayam fil qalbi nekk na ci xol bi nit ñi ci man. Waxaddu uttaali xuxoo te danaa ko yër dëban ci lu sax. Fa zikruhu ak tuddam naimun xéewal la lii ñeel ma, laa ufaariquhu duma tàggoog moom. Wa amruhu te ndigalam tawhun ak topp la lii ñeel ma, laa unaasihuhu duma xëccoonteeg moom. Nee na sama roog yi jote naa ko sëriñ bii, bu ko nar a gàllankoor na ko fa bàyyi te dal ci sama roo. Sëñ bi di jant boo xam daa mel ne ci sama xol lay fenkee ka so, saa yu nekk maa ngi janoog moom di ko xool, fu ma toll maa ngi koy tudd, ndax tudd gi ma ko tudd xéewal gu rëy ci man, mënumaa tàggoog moom mukk, mënumaa bàyyi tudd gi.
Te it lépp lu mu digle rek maa nga ca, duma xëccoog moom dara. Inni naka man imrul ascam laa xëy nu foo sos bëtam xam yet gumba na an xayrihi walis ku dul moom. Walay sa fii xayrihi te diir mu nekk ci ku dul moom sëñ bi xat xan ci lu amul benn werante mappa mihoo ay xemmem teefam. Damay nit koo xam ne sama bët gisul ku may sëriñ bi ba mel ne dama gumba ci ku dul moom, mënumaa xool ba gis lu may moom. Te it xememu ma dara lu bokkut ak moom. Raama sàkku na alxazoolu yeddaa kon ba insiraafi sama wañardiku xan ma waddatihi walis ak soppam. Annaa naka la koy mane wa inni te naka man fan ascam la sukkat sos tëxaleef na masaami xuuxu ay noppam. Mu ne ki fi dàq yedd dama yedd lool ci ni ma soppe sëñ bi bëgg ma woon ko gannaaw, waaye dama mel ne ku tëx lu mu wax wax du ma ko dégg. Ku dul dégg nag booy weddi day sonn rek, waaye ka tëx moom tëx na ba noppi. Sa arka bu xalsat na maa war an naaxata naaga ga al waj naa ak ay aji rëy ay nenkatang taxsabuha da nga ko jort bil wax ci wajarata mu bokk ci njaay àlli wajarata maw shiyin wet wuñ jam mag akaari xuxu ay peeram ay yeelam. Wajarata dafa nekkoon béréb bu bari ay njaay àll. Loolu mu ne ñu jam yeel ya muy peer ya, maanaam mooy yeel ya tuppantu rek def ay tuf tuf. Dañu daan bari la nuróole seen naaga yu dëgër yi ak mbaam njaay àll yu dëgër yooyu nekk foofa. Ne dama fas yéene jël warukaay boo xam ne bu am doole lay doon, bu doon ci arab ya nga ne day doon ak naaga gëléem gu rëy ay nenkatang, mooy ñaari wax yi seq bët yi, koo xam ne gaaw gaaw ba nga defeen daa bokk ci njaay àll yi nekkoon ca wajra. Aw en wajiyan wala kuy lu ko jóg en wacc yu baari loolu day rawanteeg arriixa ngelaw la. Yàlla xaqu dana joti bis su baax ci raw ña fawran ci lu gaaw, walam yaqrafu te du ko jege taabihuhu.